Suivre lu bëree bëri.
Baax a baax, macha Allah. En tout cas, sañse bi neex na et merci beaucoup pour ces actualités musique, ces actualités sportives plutôt, nga xam te ne moom nga ñu andi tey. Ba tey jàll rek ci Maman Ndak, moom it enchaîné rek les femmes d'abord. Maman Ndak, tey ñu fas yéene waxtaanee taxawaayu jigéen, mu nekk lu am solo. Tey loolu la ñuy waxtaanee, nga gën ko yaatal rek après lii nii.
Purchase a lease today at www.mykeys.com.
Voilà, donc Maman Ndak, ñu bàyyi la rek ak téléspectateurs yi.
Waaw Fama, tey ñu ngi indi taxawaayu jigéen ci biir këram ci samedi ak dimanche bi nga xam ne du ko liggéey. Te tabarkal na jigéen su fekkente ne dañuy wax ne ñaar la koy takk tubéy, ñaar la koy takk sër. Sama maam Codé Ngom jenn wax ne danañ sër, danañ lal sër jigéen takk ci fukki tubéy góor yenu ko. Kon njàmbaar du wàlli ko ci wàllu gaynde. Jigéen ñi mës a nekk njàmbaar. Léegi jamono dox ba góor di xëy, jigéen di xëy. Nga nekk ak sa borom kër ci ñi nga xam ne dañuy dem di liggéeyi, nga xëy, sa borom kër xëy, mu permettre la nga dem daani sa doole pour am loo suturloo ak loo sàmmee sa ngor. Kooku nag soo dee liggéey ba àjjuma jot nga wàcc, war nga am taxawaay ci sa biir kër. Ñuy fàttalente sama moroom yi nga xamante ne sama classe nga xam ne danoo gàtt xel, ndax yaakaar nga ni soo liggéey ba àjjuma nga ñëw ci kër gi, sa borom kër ñëw ci kër gi, yow nelaw nga war a jàppoo ak noppalu. Te àddina noflaay amu fi faama, da ngay noppalu ko tuuti, jóg yëngatu tuuti. Te li ngay sonn ci biti, d'accord, loo sàmmee sa ngor la ak loo suturloo, waaye li ci biir kër gi nag moo lay jàppale ci sa waruwaay, ci sa sëy, sa diggante ak sa borom kër. Mooy boo liggéeyiwul nga xool sa kër li fi xew. Am na ñoo xam li xew seen kër xamuñu ko, xamuñu ko. Ça veut pas dire que xamuñu li xew ci biir kër gi, mais am na yu ne ci ruquwaañ yi, amuñu ne ci rondal yi, amuñu ne ci armool yi yoo xamante ne jot bi nga am pour toog sa kër ci nga war a profité pour joxe àq bi nga am ci sa biir kër ak sa borom kër.
Dëgg la.
Mooy soo liggéeyiwul nga def marché ñëw togg, am na solo, gàllaaj la. Xam naa li may wax ni oustaz bi toog du ko dindi, parce que tabaarkàlla macha Allah, dañuy toll foo xam ne looy wax mu tolloog jamono, l'islam da koy nangu ci bu dee dëgg, buñ ko dëppalee ak alxuraan ñooy ànd. Moo tax jigéen nag war na su liggéeyiwul mu am taxawaay ci biir këram, lu xatiwaat. Te loolu waxuma sax yool tuyaaba bi ñu ciy am, mais sa xolu borom kër bi sedd, xam ne man kat sama kër jigéen ji ma fi indi am na taxawaay, parce que jigéen bari na bokkul. Am na ñoo xam ne turwee fi ne ak colin gi ak jëmm ji, waaye jëfunu dara jigéen.
Dëgg la.
Te loolu mooy xam sa kër li fi xew, luqati rondal yi, yebbi armoire yi, ranger, pompaat, wëlbati lal bi, defaraat, beesalaat, parce que sëy beesalaat la. Dañuy wax ni góor ñi dañuy wëlbati ko bu ko neexee ñu def lii. Bi ma sëyee ba léegi at laa am léegi, sama jëkkër na meloon melatu ko, changé. Xoolal sa comportement d'abord, parce que bala ngay laaj sa droit, da ngay def sa devoir. Matale gi ci biir kër gi dafa am solo, yi ndaw yooyu dafa am solo. Bari na lu góor li demaale loo xam ne du la ko wax, mais yaa koy xam. Ci bale, raxas ba mu set, ranger, wëlbatiwaat, dem marché.
Dëgg la.
Jeeg nag day togg, baax na ci.
Waaw.
Xam nga sama nijaay Mansour Mbaye, Mbaye ma caak Fatim Ngoone, ma koy ñaanal mu dund lu bare bari te ànd ak wér. Nee na mën togg sooy takk jabar doo ko ci waxaale, waaye nee na ko ci fekk daa ko ci bàyyi. Kon jigéen dafa war a mën a togg.
Dëgg la.
Togg yàq jox sa jëkkër gàllaaj la. Mu xam ne yow mii kat ka ma jëlee woon sama kër ndey ma kër baayam, def ci sama nent ak transo indi ko, deful woon école muy war waayam. Da caa boole woon def jaay liggéeyu jigéen, waaye ci kaw ñu jàngal ko ko.
Surtout.
Jigéen kenn du ko def princesse. Bàyyi sa doom muy jàngi di nelaw ba heure bu ko neexee mu yeewu, nga ne ndax jàngiwul na nelaw, da nga koy yee. Nelaw am na ab sama yaay nelaw du doy.
Ko yokk jom sax.
Ne yokk.
Di nga am rôle bu rëy ci islam. Dawrul mar'atu fi bayti aw fi manzil, rôle jigéen ci néegu sëyam ak ci kër gi. Yonent bi daf leen may lu rëy sallallahu alayhi wa sallam, la leen defal séminaire spécial ci Medina. Matoon na 300 jigéen. Te ndaw si nga xam moo ne moom la def porte parole noonam la woon, waaye mujj na soppi ko nekk ku baax. Wax ak ñoom, moytu leen lii, def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam, ba li ak yëpp nga xam ne bii nit ku war a baax fa lay jaare la. Rasul ne kon nag yem ngeen, inna rijala wa nisaa sawa baynahuma, bi maana yéen góor ak jigéen yéen a yem ci actualité liggéey.
Dëgg la.
Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga sànq dama am lu ma wax, jàng xadis ak fiir alquran ak histoire da dul benn. Yéen da leen jox dawru rôle bu rëy. Yéen islam dana jox lu jox lu mu joxul kenn. Yéen rek la yàlla islam may saaru alquran, wax leen société te yàlla sekkareem yéen la ko dégg. Kon bu leen yonent bi wax ne nag jàng leen xam-xam, yonent bi saa li muy màgg màgg lépp Xadija moo ko palal, mais 50 ya Rasulullah yi muy joxe dépense dafa war yonent ya Muhammad. Te yonent bi xoolul milliard am.
Waaye nag loo am jàppale na Seydina Muhammad. Bi ma ana kon jigéen bala moo am barke mooy ñaqi waañam. Gis nga loolu muy togg noonu mu ñaq wi génn ceeba ko xamoon.
Tey te boobu sax day daal di fay, waaye Maman Ndak, ba nga ko waxee, Pa Ousmane ak Oustaz Diaga dañoo nangu mu nekk loo xamante ne borom kër sax da koy xaar ci soxnam, mooy mu togg, mu gis ko mu sonn, daal di ñëw yekk. Te it wax nga ko, week-end bi la ñu am pour daal di nettoyer kër yi, ndax setu ginaar it am na lu ko gën.
Baaxul, bari na ci de. Na ñoo xam boo toggoon seen lal ba ubbi seen armoire, bu la rombee nuyu la sax doo leen fay.
Dëgg la de.
Na jeeg joo xam ne lu seen xëy jëkkër sa xëy sol dañ koy paase. Mu doog ko sol.
Dëgg la.
Bu xëy di seet ay linge de corps dañ koy wër fu ne. Sous-vêtement bi ñuy loxati fete, am na bagage yoo xam ne du ànd ak yére, dañ koy ber.
Mooy yan lu mel nan la?
Yu sew yi mu soxla.
Waaw.
Sa mbaxana. Yu baax yi muy selu intime yi nga xam ne mooy intime am. Ay sous-vêtement am, ay linge de corps dañu koy ber.
Waaw.
Bu ko soxlaa xam fu mu koy fekk.
Mooy li ma lay defal borom baax.
Waaw.
Ay mbaxane réerul de, tasul de.
Waaw.
Te xam nga faama, jigéen force am mooy bul ni damay sëy di góorgóorlu ndax duma am wujj. Déedéet. Jàmbaar yëkk fi am wujj.
Wujj du sanction.
Gaynde piir ñi jàmbaare di jàmbaar ci waar wa ñoo am wujj.
Wujj warul nekk sanction, Adja Ndak.
Du problème bi. Xam nga luy sa problème?
Oui.
Am wujju ñàkk sa jëkkër mu dem ne man de gis naa lu ma musul gis.
Lay loolu.
Waaye wujj garaaw.
Waaw, loolu defet la.
Xam nga lu garaaw? Am wujju ñàkk sa jëkkër.
Am wujju ñàkk sa jëkkër.
Waaw, mooy dootoo ko gis, dootoo ko dégg. Ñun dañ koo liggéey dëddale nan ko man fekk ne yaa ko dëddaleeg sa bopp.
Dëgg la. Yaa wàcc sa ànd. Dëgg la.
Da ngay def li la war, ku mat li nga doon. Ki tànn ñëpp, ki bàyyi ñëpp ni kii la soxna mii laa bëgg. Dem wax ak i bokkam te ñeneen a ngi fi woon, jël ko indi ci këram. Am na foo xam ne boo ko bàyyee ginnaaw mënatoo koo xool, am na lu xew.
Te jëkkër nawle la, te jëkkër yi dina xeeb soxnaam jabar.
Waa mën nga gis nit naw ko, jël ko indi ko ci sa kër, découragé. Des fois dootu bëgg sax takk beneen jabar ndax da ngay defe ni ñëpp a yem, te bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër.
Yal nañu ci Yàlla musal. Dëgg la.
Bu xale jigéen yi liggéey ba samedi ak dimanche nañu sangu ba set di woddu, ci la bokk. Jigéen day wodd takkub sëram, def marinière mag sëram, mbaa jupe ak tey baasam, mbaa mu def sër def garaam mbubb, dugg ci waañam togg ba mu neex mu yekk teg sak la, personnalité la. Waaye dépense mu méttee ñu jox la ko ba pare nga lax laa la ko teg di expliquer.
Ah.
Du yoon. Jànq mi na daan doole yi ci biir kër gi mën nañoo def seen devoir, waaye am na lu war jigéen. Ku nu mën a dëbbal mën laa waasal, toog yor sa bank def sa marinière bu baax togg yomb na.
Weekend ba weekend sax.
Waaye ti set rek akub sër di waaxu ci kër gi.
Waaw.
Ñax tooy xeeb, doo léttu, firi genn wàll gi la ca des doo ko létt, def lu la neex di waaxu ci biir kër gi bàyyi sa jëkkër du yoon.
Wala nga bàyyi mu gajaf def perruque.
Sooy taaj añ na nga sangu sañse, xeeñ lu neex,
Waaw.
La
Looloy dëgg.
balewaat fobeere def ñaari doomi gowe lal sa lamp yu baax fóot
Dëgg la.
Ndeysaan.
paase. Du doole mooy sëy. Mi ngi mel ni doole sañsewul.
Waaw.
Pa Ousmane soxna si daa wax lu rëy loo xam daal.
Waaw. Ma ñëw.
Waaw.
Nga cuuraay dafa tudd cuuraay ba ca cuuraay keccax ga ba ko fàtte. Cuuraay dafa bëri façon.
Waaw.
Waaw, moom mi miin na ko keccax.
Suufu màkk si gi dëgg la.
Lamp cuuraay bàyyi taala.
Dafa am lu ñu jaawale mooy wujje ak kujje.
Suñu càmmiñ ju baax.
Nga kaa wax wujje, wujju ak kujje.
Wujj.
Kujje baaxul mais wujju baax na. Mi ngi koy wax sànq, wujje baax na.
Waaw.
Asanaar góor day daw loo moroomam.
Wujje. Wala ndeysaan wujje waaw la ak jiim wujje.
Waaw.
Waaw 6 la. Jiim 3 la muy 9.
Làbbali bi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall def na Cheikh Ahmad Bamba sang nga fi nekk ak njaam. Jëlal sang gi ma jël njaam gi ëllëg fu sang gi tollu njaam nga tollu fa.
Tollu fa wallaahi.
Te doomu buur la.
Tey.
Mu jiite ko 3 at ci zaahir, tarbiye ko 3 at, jiitoo ko 3 at encore muy 9, ñett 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 9 la. Kon wujj mooy 9 bi, mooy secret bi. Waaye kujje nag keef la ak jiim. Keef 20 la, jiim 3 muy 23 mooy jàkk. Boo jiitalee jiim gi jàkk lay doon, nga ne jàkk nit ki lu mu am dama kaa war a am nangam ak nangam, te ñëpp yemuñu. Ñëpp yem, bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër yoo xam te ko yokku na taxawaay, waaye ku soxla dellu ci sa mënin bul diir mbagg ñëpp. Yàlla da fonk jigéen de. Danaan Pape Ousmane xëyal seen TV, demal nga liggéey ji. Ne faama xëyal ci Pape Ousmane. Waaw, yow ci Pape Ousmane ngay xëy toppatoo ko.
Waaw waaw.
Yàlla ñu ne ko fooy xëy bu ne ci biiru jigéen lay xëy. Ma ngay toppatoo. Ndeysaan doom ja 2 mois 3 mois 4 mois, kon ñii dañoo fort. Min kay di kunna inna kay di kunna azimun.
Waaw.
Mbër day dóor adversaire mu daanu, jigéen lamsal jëkkër ja daanu.
Muy lii.
Sëwër Ablaye Wade xam lu may wax. Waaw, sa jàgg lu tax yow jigéen rek ñoo la jël, man ko damaa jubóog ñoom, sama rawaan ak sa rawaan benn la.
Dëgg la.
Kon tata Maman Ndak, yow da nga baax ci société bi parce que da ngay wax histoire.
Maman Ndak. Waaw.
Léegi nag et puis waxtaan amatut.
Nday ji seex la de njaaxaanaay rek la tëdde.
Bu njëkk waxtaan danaan am. Ñi njëkk mag ñi dañ daan am bàjjen tànt te nag néew yi xarit. Da nga xool benn kër, benn borom kër ne ci xëyul, du amul salaire. Ci ñeent soxna fi nekk, baarakallaahu, njaboot fees ci biir kër gi, coow du am, te nag añ bu neex la ñu añ, sol lu rafet. Lu ko waraloon Yàlla ku sagu mu suturaal la.
Ku sagu.
Mu suturaal la. Te yonent bi wax ak jigéen ne leen wala tasriq na, bi wax jigéen dafa ne wala tasriq na, bàyyi leen sàcc. Hind na yonent bi ne bàyyi leen sàcc, mu ne sàcc daa bëri façon. Donc sa borom kër jël na kalpeem roog teg ko nii, nee na ngay ataay mbaay ngay njar jël ca 10 dërëm pour lan safal suukar sa la manqué mën a sàcc la. Ndaw si ne ya Rasulullahi, mu ne ko inna aba Sufyaana rajulun saxiixun ya Muhammad, sama borom kër kay dépense 300 lan teg, waaye 10 dërëm bu ci dégg rek coow am na kër gi.
Dëgg la.
Xam nga doon ndaw sa doon nëbbatu. Mais ba ma wax turu ndaw la waaja la feeñ, mu ne ko waa mbaadu diw la, diw de benn jabar la amoon. Mu ne man la na asgor du fen.
Dëgg la.
Fama. Adja Ndak jàngal na ma leçon bu rëy.
Waaw.
Maa ngi koy soog a dégg tey te lu am solo la. Mu ne jigéen nga jël sëram ëmb ci 10 tubayu góor. Xoolal ma loolu rek. Xool ku ko déglu, xool lu yéeme la. Kon jigéen jàmbaar la de.
Jàmbaar.
Dañuy wax ne ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër.
Dëgg la.
Mu ne waaye man Codé Ngom Diène dama wax ne dana lal sëru jigéen teg ci 10 tubéy góor yenu ko.
Dëgg la.
Kon jàmbaar du wàllu ko ci wàllu gaynde, dañu góorgóorlu.
Dañu góorgóorlu.
Te liggéey bu ko ñaar séqee te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn ka kan koy jiñ war naa góorgóorlu.
Jàngal na Set, jàngal na ci set ci sangoog yooyu noonu, waaye nañ moytu jukkoy mbóot.
lu am solo.
Jéego mbóot baaxul. Mbóota yendu ci duus bi, fanaan ci duus bi te du laal ndox. Te bu gan ñëwee mu accueillir ko, fatt ko trop foo jógee kaay nga toog, jikkoy mbóot baaxul.
Bas man noonu yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, yal nañ ci Yàlla musal. Maman Ndak, Oustaz Diago wax na ko, sa présence dafa am solo ci ñun ñi ak ñi ñi seetaan, ndax waxtaan gi dañ koy daal di soxla. Moo tax ma ne ñun dag ñoo boot rogganti ñu, ndax ñun ci biir coulisses yi rek bés bu nekk nga wax ñu lenn loo xamante ne suñu diggante daf koy tax mu gën a rataxal. Lii it.
Tam xàmmewul doom ji mu jur ak jin ko jur.
Loolu am na.
Macha Allah. Mag dafa baax ci kër, baax ci lépp loo xam da nga koy gis. Xale itam nangoo déglu tey jëfe ndigal.
Surtout ci loolu laa doon bëgg a ñëw sax. Xale yi nañu daal di déglu, delloowaat buum ca mbooy mbooy gi, dégluwaat bàjjen yi, mag ñi. Ku la jiitu ci néeg, ah, moo la mën a wax fu lamp bi tàkkee. Donc xale yi, ñun xale yi nañu daal di nangu rek. Mam si ne naa ci boole sama bopp. Mam si mag laa.
Te kat Fama, Fama, ma wax la benn affaire. Dafa am góor ñoo xam ni dañu yaafusloo jigéen, ndax da ngay liggéey mu liggéey, samedi jot nga tëdd daal tëdd la wax dara. Na ñoo xam yombalul la seen liggéey, dañu am daan patri di la xool rek, nga nelaw ba heure boo yeewoo ubbi wax bon bi mu indi ngeen ndékki, soo paree delluwaat te biir mu toog di la xool rek. Te bu ëllëgee bu gisee ku ko tal, bu fajaree mu ne ñekk def plateau café indi teg.
Petit déjeuner au lit.
War a def sa bain mu indi la sa ndékki, def table am, def petit déjeuner. Te jeeg ji da leen yokk. Góor ñi nañu joxe dépense, yërëm seeni jabar, waaye da leen yokk. Yenn saa yi nga liggéey ba weer dee nga dolli ganaar yi ci kër gi, indi croissant, indi beurre, parce que sama jëkkër am na ko, tu fais rien. Man d'accord ma ci, di leen góorgóorlu. Dépense nag dafa am loo xamante ne jeeg bu ne moom ngay wàllee. Yóbbu sa yow may xiyam yokk dépense, yor kër njël. Dafa am solo di ci def, day yokk wërsëgu jigéen, kon de leen ko ci def.
Ah.
Adja.
Leçon ngi nii, Pape Oustaz Diaga.
Ma tontu ko ci islam bokk. Man de ba ma retraité ñaata at la? Dama retraité buggaan mënuma embauché ndax retraité na. 13 at maa ngi retraité di Yàlla bàyyiwuma.
Dëgg la.
Waaye nag barke bàyyi ma yóbbu. Ndax lu ma mosaan am jox sama nekk sama baay. Daan moytu gàcce nag wax lu aramul. Waaye gis nga dafa am lu am solo wax. Benn soxna dafa am Yàlla bàyyi ko, borom teraanga la. Dafa ma woon ma kaay, man sama borom kër gi, comme yow sunu imam nga, waxtaanal ak moom. Seen baay gaañu na, bàyyi mag njaboot, waaye moom waxtu yi muy jóg di dem métti na ma torop.
Dëgg la.
Ba gone yaa ngi koy ngoon ngooni. Moo waaji wàcce jàkk ji, mu génn, ma ko taxawal. Ma ne ko bis ni ki tey dama bëgg bu génn jàkk ji, génnal dem sa yoon te bul delluwaat kër ga. Xam nga gàtt ko ban jàkk ji ban heure la? Du fajar. Xale yeewaguñu. Ba mu ko defee une semaine, ñoom naa ko ana son papa? Mu ne seen papa daa mu ngi, mu ne déedéet, gisatuñu ko. Ndax loo gis communication yedd la.
Dëgg la.
Nit ñi dañuy waxtaan as gor koo xam ne boo xam ne juróo leen seen baay faatu na.